Barke borom Tuba. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatu. Mbokk yi nga xam ne nii yéen a ngi ñuy seetaan foo leen mën a nekk ci réew mi wala bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ndokkeel, di leen tatagal. Ñoo ngi fii nag ci dëkk bu tedd bi di Touba, waaye nekk ci xolub Touba, muy Daarul Xuddoos. Tey ji nag bis bu am solo, bis bu màgg, bis bu tedd, bis bu am wàccuwaay ci taarixu yoonu murit, muy bisub màggaluk 20 fan ci weeru muharam, di bis boo xam ne nii ci la ñuy fàttaliku ñibbisi gi nga xam ne nii Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ñibbisi na ko ci dëkkam bu tedd bii di Touba, ginnaaw bi mu defee ñaareem 15 at, joxoon ndigal nag Cheikh Mouhamadul Moustapha taawam ba, mu taxawu ko, toppatoo ko ba andi ko fi nga xam ne nii moo di Touba. Bis bi nag biñ ko tàmbalee ak léegi yàgg lool. Li ëpp ci li ñuy def nag, Serigne Touba Cheikhul Khadim joxoon ko sëñ Modou Moustapha, dénkoon ko ko ngir ñu taxawu ko. Loolu tax na nag muy bis boo xam ne nii bis bu làq ay ngëneel la, bis bu làq ay njariñ la. Tey jii nag nekk gaawu 20 fan ci weeru muharram atum 1443, tombe ak le 28 août 2021. Ñu am mbégte nag ànd ak yéen ci bis bu tedd bu màgg boobu nga xam ne ni wax nañ leen ko léegi, bis bi ñuy fàttalikoo Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul bi mu ñibbisee ci dëkkam bu tedd bi, ñu koy amale fii ci Daaru Xuddoos, di bis boo xam ne ni naka jekk yàgg nañ koo def. Képp koo xam ne ni yaa fi nekk xalifaab Cheikhul Khadim, rawatina xalifaab Cheikh Modou Moustapha, da ngay taxaw bis boobu ni nga xam ne ni noonu la ko sëriñ bi bëggee, muy jàng alxuraan, jàng xasida, julli ci yonente bi, istixfaar, bernde, jokk ak mbokk. Loolu moo tax nag fi nga xam ne ni moo di Daaru Xuddoos, foofu lañ koo tàmbalee, waaye yeneen bërëb yu fasantikoo ci biir Touba ba biti Touba, mbokki taalibe yi ñu ngi ko fay amal ngir nag jëfee ndigal loolu nga xam ne nii Cheikh Modou Moustapha digle woon na ko, waaye mu bàyyee ko woon ci Serigne Touba Cheikhul Khadim. Jamono ñuy wax ak yéen, ki nga xam ne ni tey jii mooy xalif général des Mourides, Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, ginnaaw bi mu gënee feddali ndigal yooyu nga xam ne nii ñu ngi ko doon joxe depuis Cheikh Modou Moustapha ak léegi, jamono yi moom mu ngi fi nga xam ne moo di kër Serigne Touba ci jumaay ji ngir dundal bis boobu ci jàng alxuraan, jàng xasida. Waaye fii ci Daaru Xuddoos itam, ki nga xam ne ni moo di xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha di sëñ Ahmadul Muxtaar mu ngi ci biir, ñu koy ziar. Ziar yooyu nag, njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ni ñoo nekk ci dëkk bi ñoo fi ñëw, waaye yeneen njaboot yi nga xam ne ni wala ñeneen ñi nga xam ne ni dañoo bokk ci diine ji, bokk lislaam ji, ñu ngi bàyyi ko fu nekk ci réew mi bu bitim réew. Kilifa aada itam ñëw ngir ànd ak Cheikh Mouhamadul Makhtar Mbacké, xalifa Daaru Xuddoos, bis bu tedd bi. Waaye xam ngeen ne itam màggal gi, xam ngeen ne itam màggal gi, yeneen kër yi ni leen ko waxee léegi, mboolem kër yi aju ci Cheikh Modou Moustapha, moo xam muy seex si, moo xam muy daayira yi, mbooloo yi, ñu ngi koy màggal kem seen kattan ci jàng alxuraan, jàng xasida, julli ci yonente bi, bernde, ngir nag tàbbi ci ndigal loolu, tàbbi ci ngëneel yi nga xam ne nii bis bi làq na ko. Bis bi nag, bu ñu delloo ci taarixam tuuti, wax nañ leen ko léegi, bis bu làq ay ngërëm la, ndax Cheikh Mouhamadul Moustapha wax na ne képp koo xam ne nii fanaan nga fi nga xam ne moo di Touba, rawatina Daaru Xuddoos, ci bis bi, yaakaar naa ne lépp luy bàkkaar suñu borom mën na la ci setal wecc. Daana jox sax ndigal taalibe yi nga xam ne ni nekkuñu Touba, mu ne leen lépp lu waay jàppati ba bis bi jot, na nga ko bàyyi ñëw ci bis bi. Nee na sax képp koo xam ne ni nekk nga bërëb te amoo lu la indi, jëlal aw yoon di dox di dox ba bis bi jeex. Bu ko defee malaayka yi nga xam ne ni ñooy séddale li nga xam ne moo di yiw yi, foo nekk dinañ ñëw jox la sa wàll. Kon la bis boo xam ne nii làq na ay njëriñ, làq na ay ngëneel, làq na ay tawfeex yoo xam ne nii yaakaar naa ne mbokki taalibe yi ku nekk kem sa kattan yaa ngi ciy def sa liggéey bu am solo. Ren ji nag ñu ànd ak waa diwaanul Mouridine, lëkkale mboolem daayira yi nekk ci buntu kër yi Daarul Xuddoos, ni ñu koy defee 4 at ak léegi. Ñenn ci ñi nga xam ne dañuy liggéey ci wàllu multimédia lëkkalikoo ànd ak ñoom di def liggéey bu am solo. Mbooleem loo xam ne ni reportage la, moo xam muy ziar yi, moo xam muy bernde yi, moo xam yeneen milieu yi nga xam ne ni dañ fay màggal màggal gi, ñu ànd ak ñoom siiwal ko ba ku nekk ci réew mi wala bitim réew mën a ànd ak ñun ci tawfeex ak xew-xew bu mag bi nga xam ne nii moo am fii ci Touba Darul Xuddoos. Incha Allahu rabbi dinañ dem ci ay bërëb yu fasantikoo ak suñu équipe yi nga xam ne ni jamono yi ñu ngi opérationnel, nekk ci terrain bi, ànd ak ñun lépp lu am fii ci Daarul Xuddoos ñu biral leen ko, di ñaan daje ci ak ngërëmal Serigne Touba Cheikh Ahmadul Bamba Khadim Rasoul. Kon ba ci kanam, jaa ngeen jëf. Baye Cheikh Kounta, ñu ngi lay ziar. Comme ni ko suñ Baye waxee léegi rek, bis bi képp ku ko wax sa xel dem ci Cheikh Mouhamadul Moustapha, ndigal yi ko Serigne Touba def waxoon mu jëfe ko ba tey jii ñu koy wéyee. Lan nga nu mën a wax tuuti rek ci taarixu bis bu tedd bi lee?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp, mbokk taalibe yi, di ñaanal alxalifatul am li tariqatil muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaqa, suñ borom yokku ko ak wér te bàyyi ko fii ba ca kanam a kanam a kanam. Di ko ñaanal borom penc mu tedd mi di Cheikh Ahmadul Muxtaar. Jërëjëf mbokk mi, ñu ngi lay sant bu baax a baax.
Di rafetlu bu baax seen taxawaay ak seenu doxin ci liggéey bi. Cosaanu bis bi nag mooy jëfee ndigalul borom Tuubaa rek, mooy cosaan li ci bis bi, ndax ndigal li nga xam ne nii sëriñ bi da ko bindoon jox ko Cheikh Moustapha, te sëñ Massamba nekkoon seede sa, bi nga xamee ne suñ borom ñëw na ak dogalam ba suñ borom def loolu ñuy wax fekki borom bi ci saayir, te nga xam ne nii suñ borom moo ko tudd ne bépp bakkan bu dund da nga ci jaar, muy kullu nafsin daa'iqatul mawt. Bi nga xam ne suñ borom dikk na ak dogalam, la sëriñ bi bëggoon mooy ñu indi ko ci pàkkam bu tedd bi. Loolu bokkoon na ci li nga xam ne nii bëggoon na ko, te xam na ne nit bu fekkente ne nii ak ruwam nekkut ak moom, mënatul defal boppam dara. Lañ koy defal ginnaawam day xool ñam ca gën a wóolu, gën leen a yaakaar na mën nañ ko, mu ñaan ñooña taxawul ko ginnaawam. Loolu taxoon mu sàkku Cheikh Mamadou Moustapha ne ko bis bu fi bàyyi ko nañ ko indi Touba ci pàkk bu tedd bi, nañ ko indi Touba ci pàkkam bu tedd bi. Cheikh Moustapha nag ndigal loola mu defoon, mu xam ne bëggu sëriñ bi la, moo taxoon ba suñ borom ñëwee dogal bi mu fexe ba indi ko Touba, denc ko ci barab bu tedd bi fii nga xam ni mooy fii mu nekk tey ci penku jumaa ji, te ak garabu mbéb nekkoon fi.
Baye Dame Ndiaye bëgg Bamba, ñu ngi lay nuyu di la ziar, fekk la ci bërëb bu tedd muy baytu ngeen di koy saytu ci ndigalul sëriñ bi, ñu yàgg leen fee fekk. Tey nag ñuy fàttaliku bis bu am solo, muy bis bu Sëriñ Touba tànnoon ngir dëkkaale si ak boromam. Waaye bërëb bi ñu nekk, xam naa di ngeen ci dëkk, mel na ni sëriñ bi bokk na ci bërëb yi mujj a nekk bi mu jógee njaareem ba ni ko Cheikh Modou Moustapha jëfee ndigal yóbbu ko ci penkub jumaa ji, ba tey ñu ko fay ziare. Bis bi ak bërëb bi tey loonu ci mën a baaxee ci ay kàddu yu gàtt.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Ah, noo ngi leen di nuyu lu bari lool, di sant Yàlla, sant Yonent bi, sant Sëñ Tuubaa, di ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te amu wér, ñaanal Sëñ Ahmadou Muxtaar moom mi yàgg fi lool, suñu borom defal ko wér, di ñaanal suñu xalifa Daaru Njaay muy sëñ Abdou Khadir Njaay, ndax sëñ Abdou Khadir Njaay moom noo bokk na ci daara ji. Kon nag noo ngi koy ñaanal, mooy xalifa sëñ Daaru, moom sax ci sëli la, waaye mooy xalifa sëñ Daaru. Noo ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te amu wér, su borom defal ko tawféex ak ndimbal te defal nu ko. Di nga xam ne barab bi barab la boo xam ne moom noonu ñu tuddee woon sëñ Daaru, muy sëñ muy wajur muy wutu sëñ Daaru, moom sëñ Abdou Khadir moomu. Sëñ Daaru ci boppam bi sëñ Tuubaa sañcee barab bii, bi mu ko bëggee sanc daa woo ba sëñ Daaru ba mu dikk, mu takkaloo ko néeg bi. Bi mu ko takkal ba mu ko takkaloo ba mu ko takk ba noppi, mu ne ko dama bëgg nga làkkal ma kër gi làkku ngeer boo xam ne ku waru gëléem du xam lu ne ci biir kër gi. Na moo ma ko wax, moo ma ne bokk na ci ña doon làkk bi. Ba ñu noppee sëñ Daaru woo sëñ Tuubaa woo sëñ Daaru ba mu ñëw, mu ne ko dama bëgg nga dugal ma ci barab bi, sancal ma ko. Mu daal di sancal ma ko. Sëñ Daaru dugg na ci biir barab bi ba def ci weer ak 10 fan. Ba mu génnee nag, sëñ Tuubaa doog cee dugal boppam. Doog cee sëñ Tuubaa dugal ci boppam. Bi mu ci dugalee boppam nag, nekk ci ba def ci 7 at. 7 at yooyu nag Yàlla def bi mu defee lixtikaaf, bi mu defee ci lixtikaaf ci jàkkam ji moo ko moom moo ko liggéeyoon. Moom moo ko liggéeyoon, daan ci julli juróom yëpp foofu daan jullee. Bi ko yonent bi feeñoo nag, foofa la ko yonent bi feeñoo ci lixtikaaf boobu mu doon lixtikaaf, ànd ak yonent bi, mu ànd ak ahlu basar ak saaba yi. Bi mu ne bi mu ànd ak ahlu basar ak saaba yi nag, moom yonent bi, sëñ bi nag bëgg a bokk ci àndandoo yooyu.
Xam naa dañuy kii rek gàttal ko rek. Bërëb bi ñu nekk tey, wax nga ko léegi, fi la sëriñ bi jóge woon dem ci tukki bi ba am li mu bëgg lépp. Waaye bi mu ñëwee itam mel na ni dafa suñ borom ci mu dogalam da ko yóbbu njaareem, mu def fa 15 at ba suñ borom tànnee sëriñ bi tànn mu dëkk si fii. Mel na ni fii lañ ko mujj a wàcce wala fii la mujj a teg ay jéegoom door a dem penkub jumaa ja. Kon bërëb bu am wàccuwaay la ci bis bi ak bisub tey bi, loo ci mën a wax?
Ci bis bii xëy ni mooy bis bii xëy ni moom dañoo wax ne sëñ Mourou Moussa dafa daan wax ne képp koo xam ne nii yor nga sax yaari mbubb te amoo paas, mën ngaa jaay mel ni mbubb nga paase ko nga ñëw. Te ndax bis la boo xam ne nii képp ku fi fanaan suñu borom dana la jégal say bakkaar ba nga mel na nga juddoo woon. Kon nag loolu lu rëy la.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne nii ni leen ko waxee woon ci njàlbeen gi rek, yéen ak ñuy bàyyi xel foo leen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, en direct de Touba Darul Khoudoss, ngir fàttaliku bis bi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul tànnoon dëkkaale si ak boromam fii ci dëkkam bu tedd bi.
Ren ji nag bis bi tombé ak 20 fan ci weeru muharram at mu jot, ren ji di 1443, waaye nag tombo ak 28 fan ci weeru août atam 2021. Ni ngeen ko seetaane nag ci reportage yu am solo yooyu ci yenn ci mbokki taalibe yi nga xam ne ni jot nañu ci yëkkati ay kaddu, waaye ñenn ñi nga xam ne itam ñu ngi saytu lépp lu jëm ci njàngum alxuraan mi ak xasida yi. Niñ ko waxee lépp nag mooy ndigal li gën a fës wala ndigal li jëkk ci bis bi mooy jàng alxuraan, jàng xasaayit. Da ngeen itam bërëb bu tedd boobu nga xam ne nii mooy bërëbu bayti, di bërëb bi nga xam ne ni Serigne Touba bi muy bàyyeekoo fii ci Touba di dem ca tukki ba fi la jóge, waaye bi mu ñëwaatee itam Touba ngir dëkkaale borom bi fi la mujj a nekk muy bayti. Loolu nag nekk na loo xam ne nii fës na ci reportage bi ak itam ziar yu am solo yi nga xam ne ni wax nañ leen ko sëñ Ahmadou Mokhtar xalifa Daarul Xuddos ñu ngi ko koy amal. Waaye ni lañ koy àndee ak yéen nag ak suñu yeneen équipe yi nga xam ne nii wax nañ leen ko ñu ngi ci yeneen bërëb yu fasante ko, fas yéene nag lépp lu am fii ci màggal gi ngeen fas ko yéene ànd ak ñun, di ñaan daje ci ak ngërëmal sëriñ bi. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuh.